Après ay surtout. Amiin.
Amiin, amiin.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ba RV nag dama fa bëri ay xarit ak ñoom, ay ñoom docteur Samba Faye, ñoom Pape Cissé, ñoom ñëpp. Waaw, Pape Cissé ak a fàtte. Donc ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte jàkkaarloo ak yow pour la première fois ñu fas yéene waxtaane réew mi. Di nuyu Mouhamed Mama Samba Niang. Rijal, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Ku yéemee ngi nii.
C'est vrai.
Da leen tàllal seen loxo mu leen di ñaanal. Rijal waaye xamuñ ko de.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp ci biir réew mi ak ci biti réew.
Mi ngoog, moom moo wax na ko, muy dend ak Omar Faye, leeral askan wi mi nga xamante ni Rijal comme ni ñu koy woowee, borom Tëngéej ba Ndakaaru, tubaarkàlla, moom itam Sénégal ñëpp ko bëgg, ñëpp a yàkkamti ngay àddu. Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Sama xarit bopp.
Waaw, kenn du yow. Gis naa mariage couleur bi.
Ak gis nga loolu kon.
Waaw.
Kon baax.
Te ba pare fépp nga ko kase.
Ba pare yow laa ko tuddee aussi.
Boobu moo yéeme nag.
Waaw, il faut nga ngénte ko.
Dañ koy ngénte.
Très bien.
Di nuyu Seydina Mohamed.
Jërëjëf sama waa ji.
Di nuyu madame Nia. Di nuyu Momo. Di nuyu Feuz. Di nuyu sénégalais yi. Yi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Ñi nekk bitim réew nag, di leen wax jërëjëf te di leen wax di leen masawu. Ndax xam naa li ñuy coono ak li ñuy yónnee si transfert, ndax réew mi metti.
C'est vrai.
Si ñoom lañ yaakaar. Mu mujjee ci honorable député. Ñun ñooy sant Yàlla. Ñun ñuy am Tafsir Thioye démb.
Dëgg la.
Tey ñu am honorable député.
Ah oui.
Mënoon ku ne soxla na leen.
Waaw, dëgg la de.
Waaye da ngeen ñu sas ñaax ñu. Ndax bu ñu doon liggéeyal pour askan bi doo la fi toog. Bu amee député yoo xamante nii ne même bu fekkee du seen intérêt, ñu wax ko au nom du peuple, ils le feront.
Dëgg la.
Dégg nga li ma wax? Même bu fekkoon du seen intérêt, mu doon intérêt askan wi, dañuy bàyyi seen intérêt bi wax ko bu askan wi.
Pour intérêt askan bi.
Pour intérêt askan wi.
C'est vrai.
Taxawaay boobu ngeen am. Li ñuy rëccu kay, bu élection ñëwaatee ngeen xam ne seen liggéey mat na.
Waaw.
Incha Allah.
Bu élection ñëwaatee ngeen koy xam.
Dëgg la.
Li ngeen di liggéeyal askan wi, mun leen comprendre dimension bi, honorable député, mais mënuñu bett si yow. Dañuy wax ci pétrole ak gaz yëpp, indi nañ fi nit proposé la nga bañ.
Dëgg la, da koy topp.
Boobu ñëpp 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 a jom.
Way bu koy topp ba léegi la de.
Dañ ba abadan. Sa deret dinañ kontaan, sa njaboot dinañ kontaan, képp koo àndal dinañ kontaan, ndax am nga way.
Dëgg la.
Te yaa ko prouvé. Ñun nag dañoo toll ci réew mi fi xamante ni ne ñii am valeur, am vertu, am gëm-gëm, nañ leen di wax. Bu leen xool ñi nga xamante ni dañ naan est-ce que joxuñu ko xaalis, boo leen xoolee doo leen wax.
Dëgg la de, lay dëgg la.
Boo leen xoolee si ñooñu rek doo leen wax. Il faut ñu wax leen Sénégalais yi, voilà les types de députés que nous voulons.
Absolument.
Muy Thierno Alassane Sall mii. Démb fii la Tafsir toog.
Ils l'ont prouvé.
Te leer na ma ne li Tafsir def di nga ko def tey ak leneen ak leneen. Coow li am démb ci Tafsir mënu ma concevoir. Coow lu bëri, contribution fu ne Tafsir dafa wax ba pare, ñëpp di def ay contribution.
Ñun ñëpp on a reçu beaucoup de messages.
Am ñu jëfuur nag.
C'est vrai.
Am ñu jëfuur.
Waaw.
Dafa am ñu jëfuur.
Du ci ñàkk, dëgg kaani la.
Waaw, dafa am ñu jëfuur. Mais bu ñu waxee ne Thierno Alassane mooy ñëw tey nag, ñu ne noonu ñii nag Dañu leen bëgg a dogali ndax seen taxawaay.
doggali.
C'est vrai.
Sénégal yëpp leen di seetaan. Démb Tafsir fii la toog wax ci ne Thierno kii Ousmane Sonko mënuñu ko réintégrer. Di wax ci mbirum incompatibilité. Mu am sama benn avocat nag, ndax moom bu bindee ñëpp dañ koy tontu, ñëpp dañ koy déglu, muy Demba Ciré Bathily.
Demba Ciré Bathily.
Mu tontu Tafsir, mais maître da nga juum. Tafsir Thioye, Thierno Alassane, waxuma duñu juum de, mais balaa nga leen tontu na nga gëstu bu baax avant nga leen tontu.
Tafsir dafa ñëw ak code électoral beeg règlement intérieur assemblée.
Waaw, Demba Ciré Bathily dafa juum, dafa utiliser une constitution erronée pour répondre à Tafsir.
Ale mu dugg ci article 54 bu constitution bii bu bees bi. Dafa dem jëli benn article 56 bu constitution erronée.
Waaw, mais nag à l'instant tey moom, les manipulations fusent de partout, hein.
Waaw. Di ko tontu, di tontu, di ko tontu. Waaw, di ko tontu mooy aliment kooku dama bëgg boo defatee émission nga wax ko. Dafa am constitution bu bees.
Dëgg la.
Bu nekk Sénégal bu xamante ni 2023 la.
Dëgg la.
Dafa indi ay modifications yu bëri yoo xamante ne ñii di wax yépp du ñu topp boobu bu 2023, mais dañuy indi bu erroné.
Bu erroné, bu yàgg bi.
Bu yàgg bi. Ñu tontu. Donc je demande à maître Demba mu dem ci 2023.
Bu bees bi.
Bu bees bi, parce que bul fàttali 2023.
Moom la ñuy wan nii, moom la ñuy wan nii déjà.
Mi ngoog.
Waaw, moom la ñuy wan nii à l'antenne.
Article 54 bi ak 56. Indil article 54 ak 56. Du boobu de.
Moo ngi Moom la ñuy wan, 54 bi ak 56 bi.
Ba ngoog. Demba Ciré Bathily, fii laa bëgg nga tontoo fa Tafsir Thioye. Fii la Tafsir Thioye waxee, parce que bi tey bi ma xëyee dama doon lire ay commentaires, ay contributions yu dul jeex. Mouhamed Demba, si émission bi doy na waar.
Dëgg la.
Tey raw.
Ci li am.
Dëgg la.
Buy tontu na tontu fii Tafsir.
Très bien.
Sénégalais yi nañu déglu te xam. Xel nag, ñu dégloo xel. Le bon sens est la chose la mieux partagée. Mais chacun a son bon sens.
Très bien.
Honorable, vous constituez une fierté pour le Sénégal.
Macha Allah.
Dëgg la.
Si sa taxawaay, am nañ ci yéen yaakaar. Li ma wax Tafsir laa lay waxaat tey, am nañ ci yéen yaakaar. Defu leen calcul. Boo leen amoon 17 députés tey, kenn du wax lii. Kon kenn dootul waxati lépp lu dul yoon. Li ngeen def mu doon yoon. Yéen la Sénégal yi di déglu. Ñu ngi fii toog nag di déglu tey ci li nga xamante ne moo nar a am, mu doon lu historique. Aliment au niveau de l'Assemblée nationale.
Dëgg la. Dëgg la.
Incha Allah daañu ko yaatal léegi.
Te Sénégalais yi nañ la déglu.
Jërëjëf Omar.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Omar Faye, leeral askan wi. Alors tout de suite, actualité, seen show ak Mouhamed ak suñu gan Thierno Alassane Sall. Mouhamed, ñu tàmbali waxtaan bi ndax Sénégal ba bitim réew ñëpp a ngi déglu tey suñu invité Thierno Alassane Sall.
Absolument.
Ah oui.
Alima, alors ni ma ko waxee léegi, l'actualité elle est bien fournie. Balaa ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi, ñu permettre la nga yeggali nuyoo bi rapidement.
Waaw, xanaa gërëm ñi ma seqal plateau bi, Rijal, Momo ak Fez, di leen sant aussi ci invitation bi. Di Di beral nuyoo nag ak ndokkeel borom kër gi muy Bougane.
Plaisir partagé. Bougane, oui.
Mu ngi def ay jéego yu bëri ci wàllum communication ak métier bi, et damay wax souvent li yéen service public ngeen di def, maanaam askan wi ngeen di liggéeyal. Tey par exemple li ñu fi nar a débattre, Sénégal yëpp ngi ubbi seen nopp di déglu.